Asalaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen delloo ziar bi, di sant Yàlla, di julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm suñu sëriñ, suñu xarit sëñ Jili Abdou Fatah. Gannaaw bi ñu gërëmee suñu sëriñ sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimal Axlaa, ñoo ngi nuyu njabootu sëñ Touba yépp. Ñun amuñu lu ëpp sëñ Touba. Sëñ Touba moom lañu taxawee fu nekk. Amuñu lu ëpp Touba, amuñu lu ëpp màggalu sëñ Touba bi. Donc fu mu jotee rek dañu bàyyi lépp ñëw teew fii jàppale sëñ Jili Abdou Fatah ci liggéey bi rafet bi muy liggéey, màggal bi muy màggal, di ko màggal le sëriñ Touba. Donc fu mu jotee rek dañu bàyyi lépp ñëw toog ci wetam, jàppale ko ci liggéey bi bu baax. Bëgg sëñ Touba rek ba képp ku tax ci moom ñu bëggaale ko. Moo tax sëñ Jili yàgg nañ léegi, defe naa def na lu ëpp 15 at. Moom ak sëñ Axma Mbàkke, defe naa ñoom laa njëkk a xam ci yoonu murit depuis sëñ Saaliw, sëñ Cheikh Mati lay, yàlla na ko Yàlla yërëm, ba sëñ Abdou Baaxe. Defe naa njabootu sëñ Touba xam nañ ci ñu bëree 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 bëri. Donc suñu bàyyi ak suñu maam yi ñoo doon liggéeyal sëñ Touba. Kon ñun buñ juddee fekk ñoom ñu nekkoon ci liggéey sëñ Touba, duñ def lu dul topp ci rek yeggale liggéey bi. Waa di sant Yàlla bu baax, ci julli ci yonenteem bu tedd bi, naan jërëjëf sëriñ Touba. Li sëñ bi di wax rek, boo nekkee ci entourage bu baax, nekk ak ay mag ñoo xamante ni seen xel rafet na, sell na, defe naa ci yoonu baax rek nga mën a jaar. Jërëjëf. Maa ngi tàggatoo ak waa Dakaractu, di tàggatoo ak waa Sénégal, di ñaan Yàlla ñu fekkee ko ay màggal yu bëree bëri bëri. Salaamaaleykum wa rahmatullah.